Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Kayar, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk ci turam ak santam, di jël nuyoo bi di ko jaarale ci premier magistrat de la ville, muy monsieur Alioune Ndoye, maire de Kayar. Bu ngeen gisee tey jii ñu woo télévision Kayar 24 ak yenn organes yi fi nekk yii ñu daje fii tey, c'est parce que dafa am benn rumeur boo xamante ni dañ koy dégg, comme quoi dafa am feebar boo xamante ni feebaru biir buy daw la ak wàccu bu am ci dëkk bi, boo xamante ni dañu ni ci ndox mi la jóge. Ñuy wax askanu Kayar ni leen nañu moytu du déglu waxi nit ñi, parce que nit ñi yàqkat yi ñoo ëpp ci biir Kayar. Asiforu Kayar du Kayar dong lay jox ndox. Juróom benni dëkk yoo xamante ni ñu ngi ci commune bu Jandeer dañuy naan ci ndoxu Kayar, ndoxu Asifor bi ak commune Kayar ci boppam. Te feebar bi ay quartier la ci biir Kayar yoo xamante ni du Kayar gépp sax. Kon bu ñu jëlee lépp bëgg koo def ci ndox mi, c'est parce que nit ñi waxuñu li nga xamante ni moom mooy seen fond xalaat. Wax ju ñaaw laa ko jàppee, parce que bu ngeen seetee wax ji ni mu demee, ñu jëkki-jëkki ba si yàgg ñun jëkk ni Kayar dinañ toog 3 fan yoo xamante ni ndox du fi am. Loolu moom dama koo dégg ci nit ñi nii rek, mais du lu ñu mus a xalaat wat ba di ko wax. Kon am na ay yàqkat yoo xamante ni ñu ngi ci biir Kayar, te nañu xam ni ndox du loo xamante ni yàq war na faa àgg, parce que dafa sensible. Ndox mooy nit. Nit mu ngi composé à plus de 70 % ci ndox. Kon waruñoo caaxaane lu jëm ci ndox. Lii nga xamante ni moom mooy wax ji àgg na ba ci autorités yi, parce que sànq nii rek recevoir naa le capitaine Ibrahima Ndiaye bu service d'hygiène bu Thiès. Ñëw na fii, ma ne ko na dem moom ca forage ba mu def ay prélèvement pour seet ba xam ndox mi mucc na ayib wala déet. Kon bu fekkee information, parce que maa ngi dégg ni information bi source bi hôpital la, dispensaire.
Mais ñoom en fait ni ngeen déggee information yi, dañ leen ne c'est par rapport ak ndox mi ñu utiliser la.
Waaw, ñoom si seen wàllu bopp, parce que Souley Sow waxoon na ma, wax na ma ni ma kaa moo ko ni cible premier bi ndox mi la. Te loolu du analyse scientifique. Nit buy wax day wax ci ay, surtout wàllu ndox, ay prélèvement ngay def, am ay études yu leer yu wane ni ndox mi moom moo souillé pour que nga mën a jël yenn wax yi.
Ci la basé?
Basé wul ci dara. Gis na nit ñi nee na feebar bi bari na rek, lien commun bi nga xamante ni moo am ci ñi feebar ñëpp ndox mi la, kon ndox mi la. Mais loolu c'est pas scientifique, c'est pas.
Mais moom normalement bu amee ay patients, war na mën a xam d'abord nii mbir bi di manifestation, fan la affaire bi jógee.
Wax dëgg Yàlla, bu fekkee feebar la boo xamante ni dafa ñëw sous forme d'épidémie, mënuloo xam ak moyen yoo mën a am, mënaguloo xam source bi tant que defuloo ay analyse. Donc mënuñoo affirmer ni ndox mi la tant que defuñu ay analyse, te jusqu'à présent analyse amagul. Man personnellement, bi ma déggee nit ñi di ko wax, man maa woo ka, ma ne ko ka ma ne ko: est-ce que da ngeen a am ay malade yu nekk hôpital yoo xamante ne dañuy souffrir de vomissement et de diarrhée? Mun ma effectivement on en a plus d'une trentaine, mais ça peut venir de partout. Car loolu la ma wax, ça peut venir de partout. Mais bu ñu demee ba ci école yi, les enseignants di jël ci seen bopp initiative wu di wax xale yi bu ngeen demee seen kër bu leen naan ndox mi, ndax ndox mi dafa am ay feebar, mais là ça devient catastrophique. Enseignants yooyu, mais ñoom jàng nañu, war nañoo xam ni bala ngay affirmer dara da ngay am preuve bi nii li ngay affirmer loolu yenu na maanaam. C'est la moindre des choses. Xamuñu ci dara ba pare ñuy avancer yooyu idée yooyu. Je regrette cela, ça ne doit pas se passer comme ça. Loolu rafetul ci dëkk boo xamante ne dañu ni war nañoo mën a gérer seen ndox seen bopp. Lii ñaaw na trop, te ñuy ñaan waa Kayar nañuy bàyyi dégg rek ni dégg tëll rek ni damm na.
Kon su ma la déggee, président, dafa mel ni que genre acharnement la, parce que nee nga mbir bi njëkkee na ci.
Si.
Kayar na toog 3 jours du am ndox. Après tamit lii nii ñëw rax ci. Kon yow boo leen situé responsabilité.
Weesu na loolu sax, parce que gis nañ fii suñu première assemblée générale bi ñu wootee fii, woo toute la presse, une personne, une personnalité taxaw na fii ni ndoxu Kayar bi baaxul parce que xale yi da lay indil xale yi ay jaare, te fa mu nekk fa la source, fa la wax ji déparé. Kon nous avons toutes les kii de vraiment métti lu wax ji quoi, parce que acharnement bi dafay bëgg a yàgg. Boobaak léegi ëpp na plus de 5 ans si je ne m'abuse. Kon nit ñi nañu xam ni ndox du loo xamante ne dañ koy caaxaane.
Loo xamante ni askan wépp la jël en charge. Buñ ciy wax, nañ ci wax wax joo xamante ni day tegu ci dëgg. Moom moo li nga xamante ni moom moo, parce que ñun ñëpp Kayar lañ fi nekkal.
Mais comme que mbir mi éventualité la aussi, yéen tamit yi nga xam te Yàlla def na yéen yéenay jox nit ñi, askan wi ndox. Est-ce que tey yéen tam pare ngeen pour jéem a maanaam lever tout équivoque quoi?
Mais Très bien, pare moo tax ñu woowee ñi nga xamante ni ñooy service autorisé yi, muy service d'hygiène. Wax naa la sànq ni la le capitaine Ndiaye ñëw na fi léegi nii, mu ngi noonu jëm forage bi. Non, loo xamante ni dañu kat ni jot nii mënaguloo am résultat. Ñoom bu ñu demee forage ba def seen i prélèvement yow, parce que ñoom ils ont les outils nécessaires pour que ñu def loolu. Bu ñu demee après, feedback bi dina ñëw si ñun. Bu fekkee feedback bi dafa wane ni ñun ñooy responsable, dinañ woo askan wi comme ni ñuy kiyee, ñu ne leen ñun ñooy responsable. Mais jusqu'à preuve du contraire, dama gëm ni feebar bi mënul jóge ci ndox mi, parce que bu fekkoon dafa am toor, am mbijëm, am waxal, am yeneen dëkk yi, ma ni kon ci ndox mi la jóge. Mais il ne faut pas prendre un cas pour une généralité, c'est ça qui est dramatique. Te Kayar dañu tàmm loolu, dañu tàmm loolu. Te li laay war a suuli, man wax naa leen fii, tant que Ousseynou Ndoye moo fi nekk président, maison de verre lay doon. Képp koo xamante ni dégg nga loo xamante ni da nga si am xel ñaar, wooteel wala nga déplacé wu ñëw. Lu siy dëgg dinañ la ko wax, li si dul dëgg ñu wax la ko, parce que amaluñu benn njariñ ñuy nëbb lenn wala askan wi, parce que askan wi moom moo ñu fi teg, askan wi lañ fi nekkal. Encore une fois, nañuy gëstu information ba xam taxaw na wala taxawul, ñu di ko soog a wax. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.